Te Seydi Hadji Malick nag guddi gi waxoon naa leen, gannaaw temps bi dafa gàtt, ñu songu xilaas bi. Dafa am loo xam ni moo xew fan yi, fan yi, fan yi. Maa ngi sant sax ñi fi yëkkati coow loolu, ndax tax na ma xam ca lu bare bare bare. Mooy actualité Cheikh Seydi Hadji Malick, bindam lu jara waxtaane la, ma wax la ko. Jami al urud 15 la, 15. Ahmadul Mansour al Farahidi moo dem ci suuqu Samarin, forgeron ya ñuy dóor benn bu ne jox ko ton, mu ne attention, lii il faut que ñu utal ko lii nga xamante ni mooy qaayida. Waaye naar yàgg naa way ci buxuur yoo xam ne yu uute la, yi ci ëpp baxru xorr la daan doon. Mu jël yëf yi nag def ko 15, ne nañuy waye nii, condition yi moo am ak lii ak lii. Ma ne 15 yooyu tout benn taalibeem ñëw na yokk ci benn muy 16, mooy mutadaarik. 16 yooyu yëpp Cheikh Sidi Hadji Malick way na ci, radiyallahu taala anhu wa arda wa an abi amin. Waxuma sax tawassulaat yi, tawassulaat yi boo ca àggee di nga sori, parce que foofa la ñu ne waxuñ ci muhammadiyaat yi. Tawassulaat yi nga xam ni faf daf lay jàngal rek, jàngal kese nan la ñuy def ba ñaan, parce que ñaan am na façon, ma wax la ko. Tawassulaat yi fa najina yaa xaaliqa seytaani ca la bokk, ala ya rasulallah ya afdalal wara ca la bokk, ya rabbana bi seydina Alhaaji Malik si minna bi nayli xaaji ba bàyyi bu saaxo waxoon bu mel noonu nag bu def na ko ci Cheikhuna Tijaani Ahmada Tijaani maljaana alal wasaili yaa kashifa daay, xam nga ko, ca la bokk. Xurufu salaat fatiha xam nga fan la, ci tawassuli la bokk. Waaye lii ñuy wax taysiir ca la bokk nag. Garas baa ngi nag, taysiir laa la wax, taysiir, taysiir. Attention, bàyyil di ko romb di dem. Am na njàngat goo xam ni def nañ ko ci bërki démb. Sirru neuf la fi Cheikh Sidi Hadj Malick def. Te nga jàng taysiir fii ci gàmmu naka Medinatul Munawwara, chiffre neuf moo ca ne. Xamoo abiyaat yi ñaata la, waaye wax leen ko yéen tamit. Allahu yi ci ne xamu leen ko, yeneen turu Yàlla yi, façon ñaan yi ci ne xamu leen ko. Salaatu ala nabi nag, waaye bàyyi leen loolu yéen tamit. Kër Maodo laaju loolu. Abiyaat yi boo ko bëggee xam 69 la, 69 abiyaat moo ca ne, 69. Loo ci gis? Ana 9 ba mu nga ca lafzul jalala ye ca ne, lafzul jalal, allahu billahi lillahi 97. Cum turu Yàlla ye ca ne 98 la, ak sa taaru bële mu nga xamante ni ni ko Yàlla defee la defee noonu. Walillahi al asmaul husna fad'uuhu, mu ne wastur, muy fi'lu amri. Li may wax déggu la ko sax, ma ñàkk sama ndey. La ilaha illallah, bismillahi rahmaani rahim. Jam xamoo ñaata salaatu ala nabi moo ci ne ci taysiir, xamu la ko. 19 salaatu ala nabi boo xam ni fëgg na fëgg na ba ñu ubbil ko, mu des dara lu dul may ko audience. Loo bëgg? Mu ne dara, dama bëgg sala ala nabi, ñu jullil ma ci si yonent bi kese laa bëgg. Maodo nag ñaanaale na, pourtant la mu ko moom yëpp piir piir yóbbaalewul boppam. Néew na ci biir taysiir loo xam ni moom kese boppam rek la ñaan, lu mu ñaan lu mu mën a doon boolaa na ci ñi mu def yëpp. Waaye bàyyil ma tànn ci benn rek ñu dem. Dinaa fi bàyyi sax wa kun lana rabbi fi kulli l umuri faman yakun kadhalika yalqal yusra yàllaaw. Kooku ñëpp ko moom nag, ñëpp ñëpp te du'a passe partout la. Wa kun lana rabbi kullil umuri la wax. Nga am ñu ci lan taysiir, baat baa nga noonu. Xam nga léegoo léeg alquranul karim ñu tuddee benn saar, nga départ di xool waaw li tax ñu tuddee lii, doo ko gis, di ko wëlbati ba ca biir ba ca fin ba, léegoo léeg sax ngay gis baat ba faf. Yasiira ngoog moom moo ko tax a ñëw. Ma dem, duma la wax sax ashku ilallahi ba mu départ pour moom xaajan laysa yarfa'u siwaaka ya rabbana la ba ca boole ñëpp ñun ñëpp. Waaye nag ay gaar ay rogaar a ci am, ñetti ay rogaar yoo xam ne benn bokk ceeg sa morom.
Maodo ñu wan ndeke nan la ñuy jaamoo Yàlla, waaye naka la ñuy ñaanee. Bàyyi nga ni kenn warta ñaan n'importe comment. Ñetti paragraphe moo ne ci Taysiir. Départ bi dafa ñëw présenté boppam, ubbi rek commencé di présenté boppam. Moo kuy fëgg kan la? Mu ne abdun zalila la, faqir la, xaashi la, wajilun du jazain. Xam nga loolu, zu jazain asifun yàllaaw yàllaaw. Wax ji boo ko ne tey dem ci yaa kaashifa daay, di nga xam ni ki wax lii moo wax lii. Lu mu waxee ni faqirun, faqirun, lu lool nga waxoon, miskinun yemu ci, munkasirun. Waaw, ki wax abdun salilun faqirun bii mën naa wax lale. Fala budda min shakwa, gisu la ko boo duggee ci biir nañu jaane moom ci groupe bële la bokk, même chose. Waaye loolu lépp lépp neex na. Xam nga mooy lan? Premier groupe ba mu ñëwee wax la mu doon, wax la mu doon, ñu ne waaw bisimilah, koo soxla nag? Mu commencé ci tur Yàlla. Ba mu demee bay wàcc aérogare nag, war a sensé yére, solaat beneen, dafa am leneen lu ñuy wax joxoñ bisri haza. La ilaha illallah. Al asami moo loo ca bëgg? 99 yi nga tudd, mu ne saliyan, dara laa ci bëggul, saliyan na ala. Ko koy premier aérogare ba mu yéeg nag. Deuxième bi des na beneen, mu départ bàyyiwaat loolu, song salaatu ala nabi, song salaatu ala nabi. Yàllaahu ya rabbi fil xayraati jumlatiha jumlatiha jumlati man salaatu ala nabi ya ma doon wax jamiil xayraati. Foo ñu koy defee, noo ko bëggee Maodo? Mu ne indal mamaati wa baada al fawti. Yàllaahu la ilaha illallah. Op pop pop pop. La ilaha moo xam ñaanin waay. Lenn wax naa la ko, dinaa la ko yóbbante nag, gis naa ko, dinaa yóbbante waale gaay yépp, doonte maa moom yëf yi yaatal naa ko. Laa tahrimanna ilaa il yawma. Hop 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 hop. Baytu boobu mënuma ci lu bari. Al yawma la wax, mooy gën a dégg naar sax ñiy làkk Quraysh namp ko. Al yawma, gis nga ko, alif ak laam la, bés ba ñu xam Yàlla. Xam nga lu ma lay ñaan bala maa tëj, maa ngi nii di tëj, fexe la fexe Yàlla yaa ilaahi, maa kopp ku ma bokkal diine ji, waxuma sax Sénégal, waxuma tariqa bi, maa ngi lay ñaan keroog yowmal qiyaamati, fexeel ba bul ñu araamal ñu ñàkk gis yonent Yàlla Muhammad. Oh pop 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 pop, oh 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 yo yo. Laa tahrimanna, laa tahrimanna al yawma yaa ilaahi la woon ru'yata kan hu Mustafa. Na Yàlla wax ja nag loolu bokku ci de. Falaa yaxibanna man yarjuka yàllaaw. Wax bii nag moo topp ca bële. Man lam yakun, moo lu tax ngay ñaan waa jooju gis ko? Mu ne dafa am lu xam lu xew lu rëy ci am, ku ko gisul suba musiba am. Man lam yakun yalqahu gadan yanan wajalan hada al kasiru ata lil jibri yàllaaw. La ilaha illallah. Seydi Chérif.
أتى للجبر سيد الحاج مالك، من لم يكن يلقه غدا يلن وجاء هذا الكثير أتى للجبر الله. وكلنا ربي في
كل الأمور فما يكن كذلك يا القلب يا الله.
موزعني
شكر ما أولتني نعما جل ثناؤك يا رحمن يا الله.
يا دبور جل ثناؤك
يا رحمن يا الله جل ثناؤك يا رحمن يا الله.
مالك جل ثناؤك
يا رحمن جل ثناؤك يا رحمن يا الله.
Sunu góor gu baax gi la nu fi Yàlla
ثناء عليك أنت كما ربي على النفس قد أثنيت يا الله.
Yàlla jéggal jaam ñi, faghfir lana
ولمن من بيننا نسب نسب من جهة الدين أو في الدين يا الله.
Ci Yonent bi
ساجدين قبل الورى فعلى ب700 عام ربي الله.
سجامي اغفر لأمته
أمته وارحم أمته واسترنا واجبران ربي الله. يا الله عن نجزيا نجزيا لشيخ سيدنا الحاج مالك بما يرضيه الله.
واغفر له ولكل المسلمين
وفي هذا الطريق أمين ربي الله.
Laa tahrimanna. Ay ndeysaan, oh, laa tahrimanna, oh pop pop pop, waay waay, laa tahrimanna, waay, laa tahrimanna. Yaa ilaahi la woon, laa ilaaha, oh pop pop pop. Al yawma ru'yatahu. Xam nga lu tax? Man lam yakun yalqahu gadan yanan wajalan hada alkasiru ata lil jibri yàllaahu. Maami Chérif Cheikh Sidi Hadj Malick a dégg waay. Xam nga koo xam ni mu ngi ci bunt bi, moo yor caabi ji, booy dugg kay foog nga gis ko, boo ko gisul mooy jaaroo foofa, te benn bunt fa am di. Moo tax laa tahrimanna ilaahi l yawma ustaas hop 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 ru'yatahu fala yaxibanna man yarjuka yàllaahu. Cheikh Sidi Hadj Malick, waay waay, Sidi Chérif, jërëjëf, ay dara karaara. Man lam yakun yalqahu gadan yanan wajalan hada alkasiru ata lil jabri yàllaahu. Ba pare nag jàngal ñu nag salli ala sajidin. Salli ala sajidin bokkul ak salli ala lawxika al mahfuusi, moo mahfuusil asrafi min kulli al xalaiqi, nuñ ko mën a xamee. Nekke mahfuusul kubra ak suxra la wax. Wax ñu nag nombre bi nga xamante ni yonent bi am na ko avant ñu ñëw. Salli ala sajidin qabla al wara faala. Borom daara ji ne sajada aka yàgg. Looloo lay wane ne inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuha alladina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Dafa jaxase ñi nga xam ni dañuy bañ xaqiqatu ahmadiya. Haji Mansour, am na ñoo xam ni loolu dañ ko bañ complètement, gëmuñu ne existence amoon na avant maam Adama di am, yonent bi amoon na. Waaye ayaa ngi nii di la wax nag ni loolu am na. Seydil mursalin, inna Allaha président, toujours ñu ñaanee ko. Waaye nag aaya bu jara taxaw la, parce que am na ay muccaat yu bari yoo xam ni lañ ca mën a génne du jeex. Ustaas a ngi ree rek. Wa malaikatahu yusalluuna, gis nga ko, ala nabi, moo rey ñëpp nag. Yaa ayyuha llazina amanu, yéen nag, yéen ñi nga xam ne gëm ngeen, bu ngeen ñu bëgg a toppandoo, sallu alayhi, bu leen ca yem nag, ñu nag yéen bokku leen, wa sallimu taslima. Bisimilah. Inna Allaha, xarfu inna wa tawkiidi, xam nga nu muy dox, xam nga ay wax. Sañse bi rafet na, jërëjëf Haj Jibril. Inna Allaha wa malaikatahu, Yàlla nee na lii wóor te wóor mooy ci li dul siiki saaka ne lii am na. Xam nga kañ ngay war a wax di giiñ benn yoon? Mën naa ne léegoo leeg nga wax war a giiñ ñaari yoon, léegoo leeg nga war a wax giiñ ba ñetti yoon. Bu fekkee ki ngay waxal li ngay wax xamu ci dara, waaye bañu ci dara, maanaam weddiwu la. Ute nag ki nga xam ni yaa ngi wax ak moom di ko jox information, li ngay wax xam na ci tuuti, waaye néew na lum ci xamul, loo bari da ko ci réer. Am koo xam ne xam na lépp nag, tout tout tout, waaye gëmu ci dara. Bokkuñu. Wa ilaahukum ilaahun waahid. Information la boo xamante ni soxlawul li nga xamante ni mooy waat. Xam nga tallaahi la akidanna asnaamakum baada an tuwallu mudbirin.
Wax jaa naqaree dégg, moo tax mu jiital tallaay, génn noonu tawkiid fële di ak xasam ak laam bii nga xamante ni mooy laamul xasam. Yàlla ne billaahi, Yàlla ak malaaka yi ko déggal. Déglul aaya bi de, Haji Babacar. Yusalluuna, yusalluuna nag fa lañ taxaw, mu gën ñu réeral, parce que yusalluuna moo doy waar. Bu doon sàllaa baax na sax. Yusalluuna mooy du ñu deñ di julli, istimraariya la. Nga xam ne bu dee anglais ING nga cay doole, muy présent, présent continuous. Yusalluuna moo kañ lay arrêté, kenn xamu ko. Yusalluuna amate na beneen problème nag. Am nañu suñu première question mooy kañ la julli gi di arrêté, parce que Yàlla waxul ni dinañ ci julli benn moment, dina julli benn heure, waxul guddi, waxul suba. Yusalluuna, première question. Ala nabi, ala nabi nag gën a amati problème. Bu ne woon ala rasuli, ala Muhammadin, ñu xam ne benn temps la bu bien déterminé, mooy 23 ans. Mais ala nabi moo doy waar. Moo nabi kañ la nekk nabi? Nee na kuntu nabiyan, Sayyidil mursalin ay wax de, wa adamu bayna al maa'i wa tiin. Nekk naa yonent man, Yàlla déena ma bu yàgg, booba maam Adama kenn pareegul ci moom. Kon ndekete yëf yi ba mu démarré kañ la, Serif? Kenn xamu ko. Kañ lay arrêté? Kenn xamu ko. Xaqiqatu Muhammad yee ngoog. Moo tax Cheikh Sidi Hadj maa ngi ne salli ala sajidin qabla al wara faala. Président def na ko bi 700 aamin, 700 aamin booba dara amul, moom rek moo fi ne. Mboolem lu ñuy def nii yëpp, Seydil Mursalin def na ko avant ñëpp di am. Bu dee jaamu kese. Moo tax beneen aayaa ngi nii bul gën a neexati nag. Yawma natwi samaa ka tayyi sijilli lil kitaabi kama badana awwala xalqin nu'iiduhu wa'dan alayna inna kunna faa'ilin. La ilaha illa op op op, ay waay alquran waay. Yàlla ne fàttaliku leen bés bii may rey ñëpp, asamaan dañ koy lem comme basak mook suuf ba ñëpp dee ba pare nag. Xam nga nu may defam bu ma leen di dekkal? Ñu ne ko Yàlla nooy def? Mu ne kama badana awwala xalqin nu'iiduhu, ka ma njëkkoon bind moom laay njëkk dekkal. Du yonent, du ku mujjee dee de. Waaw, ñu ne kon kan la njëkkoon dund? Comme sa yonent bi la njëkkoon a bind, moo njëkk a dekki. Lu lay wax loolu mooy hadis yonent bi ne bu ñu sifflee bifte bi, ñëpp xam ne jóg jot na. Yàlla ne jege ci leen, kenn du ñemee jóg, maa njëkk a jóg dóor pa Ababacar doog a dóor pa. Kama badana awwala xalqin nu'iiduhu. Yàlla nee na wa'dan alayna inna kunna fa'ilin. La ilaha illallah. Saar ñaari ay yi rek dayoon na sëkk, ñu dem ñaanati ba déwén. Waaye nag ndaje Cheikh Sidi Hadj Malick, ndaje Risala Sidi Abou Bakri moo mel nii, moo riche nii. Seydil Mursalin daaw, suñu daaw film ba fàtte woo ko Serif, ñu nga woon ci sa maam. Maam lañu waxoon diggante ay woy juróom ak ñun nuñ ci jotee. Cheikh Sidi Hadj Malick waxoon ne bu dee papaam jarul a calculer, shahraani lil hamli, 2 weer rek la am, fekkewu ci dara, ci biiru yaayam mu dem. Képp ku fi amati bàyyi ba xàmmee ko ci bàyyi mu doog a dem mu ñël. Seydil Mursalin a ngi gisul bàyyam, ashrafal xalq. Ñu dem yaayam mu ne tuuti la ca mos. Juddu na, mu nàmpal ko, jox Ummu Aymana mu nàmpal, mu jële ko fi yóbbu ko, mu dem nàmpi ci Banu Saadiya, ñibbisi, mu war a dellu ci kër ndijaayam, tiitaru ngir xale bi, diggante bi nelaw. Jàngoon nañ ko ama arbaatin aw sittatin. Moo film bi ba mu dee foofa foofa nu mu mujjee, mu ne kii continuer film bi xam naa ko, Ummu Aymana la. Jàngoon nañ ko daaw. Waaw, léegi nag bisimilaay, jóge nañu 6 ans dem 7 ans daaw. 7 ans luñ ca am mooy ba mu ko jëlee ci Ummu Aymana, moom da ko jox maam ji. Maam ja nag moo yor kafaala bi. Cheikh Sidi Hadj Malick gay wax ba mu ko yoree, dinaa leen wax nag li gën a marquant ci jamono bi mu ko yor. Yor bi sax yàggul, ndax 3 at la. Bu dee 6 ans la, yonent ba mu nelawee sallallahu alayhi wa sallam, bi maam ji di nelaw boobu 8 ans la, kon 200 rek la yu teg. Mais nag 200 yi gën a marquant, Cheikh Sidi Hadj Malick wax na la ko.
Différence d'âge bu rëy la am, parce que zahana mii la am, Seydil Mursalina am 7 ans, 95 ans ku ko am war a dimbali ab xale boo xam ni 7 ans rek la am. Différence d'âge bi bari na, sëriñ bi. Kooko langage yi du benn. Cheikh Sidi Hadj Malick am na lu ca xew, mu ne lu rëy rëy dinaa leen ko wax. Bi ci njëkk mooy feebar bu mu dëj. Moo feebar bi toppatoo nga xam lan la, mu ne xam naa ko, ramadu wàllent la, mais bokkul ak seen wàllent yi. Fa Yàlla hu bala maa continuer sax dinaa ne ay waay Sàmba, ay waay, ay waay, fa Yàlla hu maa yërëm xale bi fii shiddatil alami, ci gën gaa tëri métti. Maam ja nag jaaxle, xam nga 95 ans am sët boo xam ne gëmewoo ko, papa ji doyaloo ca moom, mu nelaw doonom sam caat. Moo tax képp ku am mag yonent bi du sa morom, ku am rakkit du sa morom. Mooy caatu baayam di caatu yaayam, mooy papa caatu papaam di caatu papa. Caat la ci kaw di taaw fii. Koo am rakk baa nga am mag, Moustapha du sa morom. Maam jaa ngi nii nag sonn lool ci xale bi. Ñu wax ko fu mu war a dem, maam ne daaw waxoon nañ la ko, hudee ilaa raayibin raayibin yemu ca tabbin la muy def xam na ko. Ba mu demee ba xool li mu ko jox ci résultat mooy yaqulu law dawaauhu. Kii awma sama laboratoire bi garab bi ko mën a faj amul. Bien vrai que man ophtalmo la, mais kii mënuma ci moom dara. Xam nga nooy def? Riqu dawaawu riqu. Xam nga lu may wax? Farji ilal xarami, dellul kër te xam ni tuflitam moom ci boppam mooy faj boppam. Juróom-ñaari at moo Cheikh Sidi Hadj Malick am na leneen, mu ne ah kay am na leneen lu xew. Maam ji jël na ko ànd ak moom def déplacement, deuxième déplacement boo xam ne du feebar. Anu Charwana moo yor nguur, ñu wote mu gañ, ñëpp di ko ndokkeel. Maam ji war ko yóbbu nag ànd ak moom. Xew na ca juróom-ñaareeli at ya. Ba mu demee Anu Charwan kontaan na ci gis yonent Yàlla Muhammad, waaye nag basharahu bi asdaqil xawli, ne ko nag dellul kër, xam ni sët yi sët mboolem ku am sët yaa ko gën, kii yonent lay nar a doon. Mu dellu si moo maam 7 ans yi loolu rek la, mu ne am na leneen lu xewaat. Maakaa ngi nii am problème di baawu naan. Maam ji yóbbu ko ci ñaan ga, mu dem dafa ñaan rek ndox mi ñëw. Ñu ngi ñëw nag dal ñun tey ama samani wafaatul jaddi, ama samani wafaatul jaddi daa hanamin wa xaatimin wa ano sharwana dhil karami.
وفاة الجد ذا هنمين وحاتم ونوشر ونذي الكرم. كذا دانو تمع مودنين عام زماني فات الجد ونمين وحاتم الوان